Mais waxuma dara. Ma ne ko: "Tonton, lan nga bëggoon?" Mu ne ma: "Massage laa bëggoon." Ma waxaat ko: "Massage ban massage? Parce que fii nii lii lañ fi am, tonifiant lañ fi am, savonnage, 4 mai, neuro massage, body body ak jacuzzi." Mu ne ma: "Defal ma tonifiant parce que dama yàkkamti." Ma ne ko: "Kon tonifiant de 20 000 francs la." Mu ne ma: "Waa, d'accord." Ci la ma jox 20 000 francs bi, man dem jox ko ki nga xamante ne mooy sama patron. Ma indi huile bi nga xamante ne moom la ñuy massé, indi serviette, tëj chambre yi, taal ay bougies, tëj chambre bi. Ba mu commencé simeeku, le temps que may débrancher table bi muy simeeku, ci laa gestu gis, parce que table bi dafay am ay fleur, may dindi fleur yi pour mu tëdd. Ci laa gestu gis ne moom mu ngi yoroon ñaari arme, te arme yi bi mu yor mu ngi ko dugal ci génn bi nga xamante ni moom lay takk ci biiram teg. Ma gëstu gis ko teg. Moom sax ba ma ko gisee arme yi, xamoon na ne dama tiit. Mu ne ma: "Yow looy tiit? Yow dafa mel ni lii moo tax." Ma ne ko: "Man kat mosuma gis lii de près, xanaa ci film yaa ko gis wala may gis policier sax di romb di ko téye, waaye mu lii mosuma koo gis." Mu ne ma: "Non, t'inquiète pas, parce que je suis l'homme le plus recherché au Sénégal." Ma ne ko: "Ah, pour loolu?" Parce que loolu tamit mu wax yéen woon na maanaam. Ma ne ko: "Ah, bu fekkee ne loolu kon garaawul." Mu ne su may dox sans mes garde-corps damay yor arme. Ma ne ko: "Kon baax na." Ñu commencé massage bi, ma koy massé, ma koy massé ba mu yàgg. Mu ne ma ba mu pare, bañ paree laa ko wax ni sax: "Tonton, pare nga?" Mu ne ma: "Yow pare goo de." Ma ne ko: "Xanaa sax li ma tiit moo tax nga ne ma parewu ma, parce que man ba léegi daal man arme yi daluñu sama xel ndax seytaan dafa bëri doole." Mu ne ma: "Hii, massé waat ma." Mu ne ma mën naa.